Dans ce pays.
Intervenir ci
Moi, j'ai pas dit ça, hein.
Hein? Non, dama ne pourquoi l'exemple du Fouta?
mooy presse bi liñ ci doon wax quand même.
Fouta daal dafa
C'est un exemple.
Parce que ni résultat yi mujj yéexee, je pense que
On a eu des menaces. Nos gens ont été menacés là-bas.
Mais léger.
bokk na ci li ñu jékki-jékki arrêté parce qu'on a subi entre guillemets des attaques, attaques entre guillemets, même bu dee verbal.
Wolof, wolof, waxal wolof.
Ah waaw, dama xamul lu ma ko mënee wax, cong goo xam ni ci làmmiñ saf na safaanoo ba ñu bàyyi liggéey giñ doon def, tontunte mujj ci am ak artu.
Waaw, foofu damay tontu rek ci damay wax benn phrase ci tubaab ñëw ci olof. Benn borom xam-xam nee na l'action de l'homme est toujours guidée par l'intérêt ou la folie. Nit du wax dara rek comme ça ne ko am na lu ko ci jëriñ wala muy ab dof. Boo gisee ñu ne leen bàyyi leen joxe résultat yi, ki ko wax am na ci lu tax mu wax ko. Menace boobu mu def sur la presse, c'est-à-dire nappaate bi, ndax booba est-ce que faux résultat ngeen doon joxe? Déedéet kay. Est-ce que da ngeen doon inventé di sos ay résultats? Déedéet kay. Booba tendance bi am tey ba ñam 58% Alaaji Macky Sall, tendance boobu moo ñëw.
Sall kay.
Il faut que ñu nangu ko.
Ma ne 40 départements sur 45 bu gagné ko.
On ne peut pas créer ou inventer des résultats, c'est insulter l'intelligence des gens.
Pardon Ablaye, yaay animé, mais may ma ma wax. Sur 45 départements, 40 yi nga téye ko. Bu ñuy lim kay dana métti ci ki ñuy dóor dóoree métti bàcc yi. Parce que boo gagné 40 wala gagné 40 départements Karim sur 45, gagné 12 régions sur may ma rek.
Bàcc moom maag yow yàgg nañ ñu koo def, man loolu sax gêné wu ma. Yàgg nañoo ànd ñu ñuy bàcc, man loolu gêné wu ma.
Waaw, man waxuma loolu, dama ni man bàcc seen bàcc yu bees ci laa wax.
Non, dama lay tontu rek. Non, yàgg nañ ñoo bàcc maag yow.
Bàcc yu tàng jër yi ba ci démb yi laay wax.
Yow yàgg nañ ñoo bàcc maag yow. Miin nañ loolu.
Boobu LD la woon, boo fa jógee créé la PTP, dama ni.
PTP bàcc nañ la ba tàyyi.
Waaw, d'accord na.
Dem nga amoo benn député.
Waaw, bu ma divertir.
Ah mais loolu moo am.
Man fi nekk ni Macky Sall ma ñor, dafa nag ni man ñoruma.
Benn député mënoo ko am.
S'il te plaît, s'il te plaît, daf la déglu bi ngay wax, déglu ko.
Man bàccu Macky yi xoolal, PTP amul benn doole, Macky am doole.
Oui.
PTP kontul, keneen kontul, benn candidat lañ amoon muy Macky Sall, muy bàcc rek. Léegi bi résultat yi daanu nag, bàcc yi metti. Gars yi foo ni bu ñu bàyyee, xam nga El Hadj Guissé Kolda, premier résultat en 2000, defetu Abdou Diouf, Sud FM, maa ngi ko du ma ko fàtte mukk. El Hadj Guissé Kolda, premier résultat 18h10 mu joxe ko. Ca la defetu Ablaye Wade ñëwee, defetu Abdou Diouf, Ablaye Wade gagné. Dama ni presse moo daan joxe résultat yi, mais ñoom xam nañ loolu, mais comme duma yi dafa metti, bàcc yi metti, te groupe GFM di wax dëgg rek, beneen groupe ba di wax safaan bi, moom mu ngi teg rek fi ngeen gagné, di ko teg ka tegaat rek fi ngeen gagné bëriwul.
Say bàcc gën a métti.
Yaa xayri, boo génnee Touba, génne Thiès, génne Ziguinchor, génne Bignona, fa desati ñun ñu yëpp ñu gagné ko. Waaye Karim Tivaouane ko gagné, bu ma tax lim sama lim boobu doon def, bu ma limatee nga miir xam.
Limal, vas-y.
Dama bëgg nit ñi am fulla, am fayda. Sénégalais bu leen nax.
Man mis naa la.
40 département ak juróom 40 yëpp dugg ci poste Macky Sall. Ñii commencé lim ñu ne leen bu ngeen limatee ñu rey leen. Bëgg a yónni Sénégalais ñu rey waa groupe Futurs Médias. Bu wax na ko du rey lu ay nitam. Donc ki nga xam ne moom la ñu war a waxee mooy du ma tudd tur kenn, mais xam ngeen leen, mooy ñoo nga xam ne dañ leen wut di laaj Sénégal yi lànk bañ leen, doyu leen ñu, doyu leen ñu. Ki ñu doy lañ jox dëkk yëpp, région yëpp ba mu des ñaar, département yëpp ba mu des ñeent. Waaye kooku kay xanaa nag bu ñuy lim lim bi metti nag, bàcc yi metti, ñu ne dañu leen rey yéen ñuy lim lim bi. Loolu rek moo am. Loolu nag presse bi war am solidarité. Waroon nañoo ne yéen groupe Futurs Médias rek, PV bii ngeen wax dëgg la, ñëpp confirmé leen. PV Kaolack bii dëgg la, fenu leen benn yoon, dëgg la ngeen di wax. Xanaa kay ki bëgg a nax nit ñi mooy candidat boo nga xam ne wóor na ko du gagné, bëgg nit ñi wàccal ko ci mbedd bi, xeexal ko, taal dëkk bi ndax moom gañewul, bëgg li dëgg gi yéen ngeen nëbb ko. Loolu nag lu ñaaw la. Bëgg naa Sénégalais yi xool ci ba opposant yooyu ëllëg ñu teg leen ci touche bi, ndax ñooñu bëgguñu Sénégal. Ndax boo bëggee sa réew ñu duma la, da ngay fagaruwaat. Yow Modou Lo nga parewaat pour revanche ci Balla Gaye. Mais doone Balla Gaye gagné na, waaye mukk mukk gagné wu ma, parce que ñi ñëpp seetaan nañ defetu Modou Lo devant Balla Gaye. Lu ni fàng Olof Njaay dina kenn du ko jeex. Kon yëpp Sénégal yi ak bañ Sénégal moo tax candidat yooyu naan nañ tar réew mi, ndax bu ñu compté ñu daanu. Xoolal li muy wax ay neddo bandu mag ay amuñu woon kenn kenn te waaw. Tubaab nee na nul ne peut se prévaloir de sa propre turpitude. Les règles du jeu sont fixées. Mooy da nga war a am représentant ci bureau de vote, nga ne amoo ko, yow ko yab, yow mënuloo baw loolu yàq yow.
Ils ont été menacés.
Kenn menacé wu la, loolu yomb da wax, loolu waxi ko daanu ci waxu picc la. Xam nga lu ma lay wax, ku mënoo bawoo, Olof Njaay nee na lu yàq yow a yow mënuloo amoo représentant, looy bokkee ci élection? Condition yi fixée pour nga bokk ci élection normale, Mënuloo ko, amoo ko, doo toog. Bi ci des sur la presse, dafa am lu tax ñu attaqué leen encore. Le réveil a été brutal. Dafa am ñu doon nelaw rek additionné ay diw bokk na ci man, diw ñëw na, diw ñëw na, diw moom bu ñëw indaalewul kenn, tojul fenn. Pare comme mon ami ma dikkee, maa ngi koy nuyu di ko encouragé. Waaw, grand avocat. Te sëriñ bi dégg daal di wax ci moom, dëgg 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 la, na muñ te defarwaat. Kon ku tojul fenn, gañe woo fenn, léegi nag nga ni ndax ñu bëri ñëwoon nañ ci yow, ñooñu ñu boole boole kenn du am ci 1%, ñu boole ko ñoom ñuy 20%, kee am 58, presque trois fois 20 yi, kee am 15, bu ko multiplier par xaw ma ñaata nga du ma yegg 50. Mais day loolu mën na dofloo nit, mën na dofloo nit, ndax da ngeen toogoon foo ne ngeen jël ngeen réew mi ba pare. Ñoom bu ñu dee la quantité est différente de la qualité. Ñun dañu yore qualité, ngeen def ay addition, ay lu ñu ko tuddee tokaar. Tokaar bi du gañe mukk. Lu ñu bëri bëri ci course bi duñ jël paie. Loolu moo leen dal. Beneen bi nag ñu ñëw ci, je crois presse bi wax naa ci li ma ci wax.
Oui, oui, oui.
Mais je suis solidaire. Vraiment. Man am naa solidarité ak presse bi. Ndax man depuis El Hadj Guissé en 2000 Kolda Sud FM moo njëkk a joxe résultat di daane Abdou Diouf.
Oui, oui.
El Hadj Guissé Kolda Sud FM. Kon loolu lu ma fekkee la. Kon presse boo doon joxe résultat yi, mais résultat yi ñuy joxe moom du dëgg la. Kaolack, Ziguinchor, partout. Waaw, damay poser benn question nag pour la tourner presse bi. Waaw, pourquoi yéen résultat Ziguinchor yi ak Touba ak Thiès contesté wu leen ko? Yéen ñi gagné foofu, pourtant ne bu ñu wax ñoo gagné Touba, ñoo moom Ziguinchor, ñoo moom Thiès. Waaw, parce que résultat yi lañ joxe yi génn ci bureau de vote rek la. Waaye yi génn nag Tivaouane, yi génn nag Grand Yoff, yi génn nag Pikine, yi génn Kaolack, yi génn Fatick. Ah, xoolal Thérèse Diouf Faye li mu leen di moon jaaree dëkk boobu presque 100%, foofu ko foofu Fouta la. Mais c'est dans le Fatick. Mais Amadou Ba li fi def aussi rëy na d'enfant, li fi def Parcelles Assainies. Mais ku da ngaa liggéey. Ñëpp kii El Hadj Diouf li liggéey Kaolack ak ñoom Rahma Ndiaye, ñoom Mariama Sarr, ñoom Diène Farba Sarr, nit ñi dañoo liggéey. Da nga war Kaolack di liggéey. Dama ne kon liggéey lay def, moo gisul benn opposant.
Alors, s'il te plaît, mais pour terminer ci
Kon
Wax dëgg yàlla.
ci presse bi.
Waaw.
Donc je n'ai fait léegi ba attaqué quelques éléments par rapport à Cheikh Omar.
Mais kii jeexal na temps de parole.
Non, yow 10 minutes nga wax, moom il est à 6.
Cheikh Omar, non, je suis à 4. Cheikh Omar nee na nañ, je félicite, maa ngi félicité sama cousin Aly Ngouille Ndiaye. Nit ñi dañoo tiitoon, mais tout est nickel. Xoolal, distribué na 6 millions 300 547 cartes d'électeurs.
Mais moom remercier ay nit rek la fi nekk tey.
Boo tax ñu voté bëri, 97% distribué na. Donc li desoon mooy 167 100, soit 2,58%. Loolu moo desoon te kon joxe nañ, ku bëgg a jël da nga jëli. Moo tax bii ba vote bi am 66%. Loolu gañ na am de, bu amee it bëriwul de. Élection yi fi jaar yëpp amuñ loolu. Kon nekk fi daan joxuñ carte yeeg ñi nangam am lu ñu def gisul seen bureau. Man mi dem naa suma bureau changé, mais boo vérifié ci beneen bureau bi dendal la, ndax dañoo redimensionné affaire yi. Waaye dal na ministre yu bëri. Kon loolu lu argument, loolu aussi ay caaxaan la. Donc loolu dañ ko teg fële. Bi ci des mu dee du def recours, opposition ba def recours. Waaye boo amul argument ñu duma la, bàcc yëpp nekk dëgg, duma yëpp nekk dëgg. Boo defee recours looy bind conseil constitutionnel? Ah, yow bu dee bureau bari ñi la fa nekk lañ la jox, la nekk Kédougou moom lañ la jox, la nekk Podor moom lañ la jox.
Kon yow ñàkk argument pour yow moo tax mënuñu dem recours.
Amuñu argument. C'est-à-dire que léegi nag dama bëgg Sénégalais ngeen yeew. Opposition jublak lañ am. Opposition wax ni jomm naa ko dëgg. Teg nañ ci dof. Ku wax dëgg comme yéen ñu ne dañ leen faat, yebal xale yëpp ñu rey leen. Waaye ñii ko la jox réew mi du ñu di terrorisme. Opposition terroriste la ñu am au Sénégal. Une opposition terroriste.
Merci maître.
C'est l'avocat qui parle, hein?
Une opposition terroriste.
Xoolal, s'il te plaît.
Avocat bi la.
Maître, daaneelal rek que je puisse
Waaw, léegi nag ma ñëw.
Daniel xalaatu ko sax.
li nga bind li
31 organisation, 31 organisation ak benn
ah.
international ñëw nañ xool élection yi.